الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله، ولا نعبد إلا إياه، مخلصين له الدين ولو كره الكافرون.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.
Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa radiyallahu an seyxina alxadim wa an jami xulafaa'i wa an tariqati ajmain. Wa ridallahi alxaalida an jamil muminin. Mbokk yi ñu déglu ci groupe yi, seen mbokk Cheikh Fall dellu seeti na ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, dellu seeti nañ seen waxtaanu tabaski. Tabaski mi nga xamante ni, mbokk yi, mooy fan wi gën ci fani àddina yi. Tabaski mi nga xamante ni mooy bés bu gën a màgg ci bisi Yàlla yi. Loolu nag, mbokk yi, Sayyidina Muhammad moo ko wax, moo ne: xayrul ayaami indallahi yawmu nahri wa huwa yawmul hajjil akbar. Yonent bi nee na ngeen xam ni bis ba gën ci Yàlla day mooy bisu tabaski, te moom sax mooy bis bi nga xamante ni ca la aj gu mag gay amee, ndax li ëpp ci dañuy def ca Màkka tam bokk ci faratay aj day ci bis boobu lay amee. Sayyidina Muhammad waxat ni: inna asamul ayaami indallahi yawmu nahri, na ngeen xam ni bis ba gën a màgg ci Yàlla day mooy bisu tabaski. Mbokk yi, lii nag moo war a tax ñu màggal tabaski. Waaye nag luñ ko mën a màggalee, mbokk yi, fan la yoo xamante ni waruñu koo màggal ci fo, waruñu koo màggal ci mooy Yàlla. Dañ ko war a màggale ci tudd Yàlla, sant Yàlla, jégalu Yàlla, baalu Yàlla ak lekk ak naan. Lu tax? Ndax Seydina Muhammad bi mu ñëwee Madina dafa fekkoon waa Madina juif ya fa nekkoon amoon ñaari fan yu ñuy fowe. Ba Seydina Muhammad ñëwee ni Yàlla remplacé na leen ñaari fan yu gën yooyu, muy Korite ak Tabaski. Kon yow may déglu, mbokk yi, bul nangu ku la folo, bul nangu ku la woo grand théâtre wala mu wala ci ay musique, ndax xam ngeen ni foofu la Yonent bi jëlee woon fan yooyu ba Yàlla indil ñu lu ko gën. Kon bis bi rëy na lool, mbokk yi, nañ ko rëyal ndax ñu mën a am ci yiw wi. Naka noonu bokk na ca yéen ca war a def mooy julli xiit. Julli xiit nag, mbokk yi, xam ngeen ni sunna la soo xamante ne ginnaaw witar moo gën a dëgër ci sunna yi, muy Korite ak Tabaski. Ka ko war a def nag, mbokk yi, mooy képp koo xam ne jumaa war na la, waaye ña jumaa warul, Cheikh Khalil dafa wax ni ñooñu day lépp luñ mën a def dañ leen di wax nañ ko arrêté bañ julli ba noppi. Ndaka noonu jigéen ñi bëgg nañ ñu dem jumaa, ñu dem julli it, waaye li leen ci sant mooy nañu fexe ba ñu góor ña duñ dende. Loolu Seydina Muhammad di wax naan: baa'idu bayna anfaasi nisaa'i wa anfaasi rijaal. Waxtu wa nag ma nga tàmbalee ca bu jant bi génnee ba am lu tollook 30 minutes jëm kaw. Waaye Julli la goo xamante ni mbokk yi amul noddu, amul liqaam. Julli la goo xamante ni am na juróom benn kabaar, ndax xam ngeen ni jullit it kabaar ya juróom benn la. Kabaar bu njëkk ba bu armal bala moo tax du ca bokk. Juróom jullit it muy Korite ak Tabaski mbokk yi, kabaar ya juróom benn la ci rakka bu njëkk ba, juróom ca rakkaab ñaareel ba, muy 11 ci ay kabaar. Kabaar armal ba bokkul ca kabaar ya, moo tax moom rek lañ wax ni moom nga yëkkati say loxo, yi ci des jërul nga yëkkati sa loxo. Waaye boo kabaree mbokk yi, dañoo bëgg bu kabar ba daanoo nga teg ca beneen. Bu dee imaam la nag moom day bàyyi ba maamum ya kabar ba noppi mu doog ca teg kabaram. Kon noonu lañ koy defee. Waaye bu fekkee danga fàtte kabar ba commencé jàng, ndax bu dee mazhab Malik moom da ngay kabar ba noppi doo ko jàng, waaye Abu Hanifa moom da ngay jàng ba noppi doo ko kabar. Léegi nag bu fekkee da ngaa fàtte kabar ya, da ngaa tàmbalee kabar fàtte kabar ya ba tàmbalee jàng, wala nga kabar ñetti kabar wala ñaar daal di commencé jàng fàtte ca des, kooku mbokk yi li ko sariya wax mooy day indiwaat kabar ya ko dese woon daal di continuer njàng ma. Waaye su fekkee dafa continuer bàyyi kabar ya tamit julli du yàqu. Bu fekkee nag dafa dem ba rukkoo doo ko fàtte ni man mi day bàyyi naa ay kabaar, kon kooku day wéy. Waaye bu jógee ca rukkoo ba naan day delluwaat ngir dabu kabaar ya, julli ga day yàqu, ndax kenn du jóge ci farata dem ci sunna. Bu fekkee dafa bàyyi rakkaaya nag moom ba sujjóot ba rakkaaya ba kabaar ya wéy, boobaa imaam da koy sujjóotal. Kon kabaaru it ku ci bàyyi kabaar danga koy sujjóotal bu dee imaam. Waaye bu dee yow miñ jiite muy maamoom bi, bu fekkee da ngaa bàyyi kabaar benn wala nga bàyyi yëpp sax doo ko sujjóotal, ndax imaam moo lay yóbbaale. Waaye bu doon yow dong yaa julli moom kabaar boo ci bàyyi da nga koy sujjóotal xabla salaam. Bu dee yow miy roy ci imaam it nekk fu sori foo xamante ni la imaam di wax déggoo ko, déggooy kabaaraam, li la lislaam di wax mooy yow tamit da ngay à peu près rek, bi maanaam da ngay kabaar tuuti, kabaraat kabaraat ba mat juróom benn ci rakka bu njëkk bi, juróom ci rakkaab ñaareel bi. Bu fekkee nag yow da ngaa ñëw ci julli gi it fekk imaam nekk ci deuxième rakka, boo ñëwee da ngay kabaar sa juróomi kabaar, su sëlmalee nga fay sa juróom ñaar sa juróom benneeli kabaar. Bu fekkee nag da ngaa ñëw fekk imaam kabaar ba tàmbalee jàng, yow boo ñëwee da ngay kabaar daal di ànd ak imaam, muy sa juróom-ñaareelu kabaar yooyu bu ci kabaar armal bi bokkee. Bu fekkee nag da nga ñëw fekk imaam rawala rakka ba amoo ci dara, bi maanaam da nga ñëw fekk imaam rukkoo ba noppi, kooku bu imaam sëlmale da ngay mel ni ku julli sa julli yow donc. Waaye nag bu imaam sëlmale booy jug kabaar ba ngay jugaale, kooku mooy kabaar armal bi doo ko ci boole. Kon boo jugee juróom benn ngay kabaar, ñaareel rakka ba nga indi sa juróomi kabaar. Kon loolu mooy nit ñi réglé kabaar yi nga xamante ni moom la ñuy def ci jullit xiit. Jullit xiit nag mbokk yi xam ngeen ni am na luñ ca sopp, loolu mën na 19. Bëgg nañ nga dundal guddi ga ci tudd Yàlla ak jéggalu ko ak sàbbal Yàlla ak màggal ko. Waaye bëgg nañ ca sangu, nga sangu avant ngaa dem julli ji. Bëgg nañ sangu tamit bala ngaa sangu na suba jot, waaye bul bàyyi ba guddi gi nga doog a sangu naan damay xaar suba. Waaye sopp nañ ca tamit boo sangoo ba noppi nga sol yére yu rafet daal di parfum doo ko dem juma. Sopp nañ tamit booy dem juma nga daal di dox, ndax jéego yi ngay dox day dañ la koy bindal ay tiyaaba. Sopp nañ bu dee korite la nga lekk dara avant nga dem, waaye bu dee tabaski la moom dangay bàyyi bañ julli ba noppi ngay doog a lekk dara.
Waaye sopp nañ ca booy génn sa kër nga def kabar yi ñu la santoon, muy allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illallah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Bokk nañ ca yiñ sopp mooy kabar ya nga di ko wax ca kaw. Waaye bokk nañ ca yiñ sopp tamit mooy jullit it nañ ko defee ci ab bayaal, bañ ko defee ci jàkk. Lu dul Màkka, bu dee Màkka day mbokk yi defe ko ci jumaa ja moo gën. Sopp nañ ca itam jullit it mooy ginnaaw boo jàngee Faatiha ba noppi nga jàng sabismu wala hal ataaka wala lu mel ni wa samsi, waaye wala lu mel ni wal ayli. Bokk nañ ci sopp mooy nga xutba, xutba gi nag ginnaaw julli ga lay doon. Bu dee korite nga fàttali ci nit ñi zakatul fitri, mooy asakay muddum koor. Bu dee tabaski nga fàttali ci nit ñi nan la ñuy def ak tabaski ak yan moo ca war ak yiñ ca sib ak gan tabaski moo baax. Bokk nañ ci sopp buy xutba it, xutba ga mu tàmbalee ko baatu kabar, muy màggal Yàlla, allahu akbar. Kon mbokk yi, yii daal bokk na ci ñu sopp ci tabaski. Kon yooyu lañ ca bëgg. Waaye yañ ca tere it mooy naafila ñaari rakka avant nga julli it, wala nga naafila ñaari rakka ginnaaw julli ba nga julli it ba noppi, turul ci jàkka. Bu dee ci jàkka moom sibuñu ko, waaye bu dee ci mel ni ab bayal nga koy jullee, kooku moom sib nañ fa naafila avant it, waaye naafila tamit ginnaaw it ga. Kon yi mbokk yi sopp nañ ko ci tabaski. Ak lan bëgg nañ tamit boo jullee ba noppi nga rey sam tabaski. Nan la ñuy reyee tabaski? Tabaski lañ ca bëgg mooy bala nga rey gàtt ba nga ñëwal paaka ba mu ñëw, bu ko defee ay rend ga du yàgg. Waaye bëgg nañ tamit la ngay rendi nga tëddale ko wetu càmmoñ, bu dee am xar la wala bëy wala leneen, nga tëddee càmmoñ daal di jublu xibla, maanaam baat bi ngay teg càmmoñam ngay teg ci suuf daal di koy jëmale penku. Bu ko defee yow mi koy rendi nga mën a jublu penku, te loolu mooy tax sax nga mën koo rendi. Bëgg nañ yow mi koy rendi nga julli ci Yonent bi daal di wax ni bismillah, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Waaye itam ginnaaw ba teral nañ ca boo ko rayee ba noppi wala kala ko rayal nga faye ko ca yàpp ya wala nga koy jaay. Lañ bëgg daal ca ndawal ga mooy lekk, saraxe ak maye. Kon mbokk yi, lii daal moom lañ wax ci tabaski gi. Bokk na ci sopp mooy ngay baalu àq sa moroom jullit, ndax loolu dana bokk ci yi rafetal diggante yi, te loolu la suñu borom bëgg ci jaam yi. Moo tax mu naan wal yaafu, Yàlla nee na na ngeen di jëlale, wal yasfahu, na ngeen di jégale. Lu tax? Alaa tuhibbuuna an yaxfirallahu lakum, xanaa bëggu leen Yàlla jégal leen? Ñun de bëgg nañ ko. Yàlla ne wallaahu xafuurun rahiim, Yàlla nee na man de ku bëri sutura laa, ku bëri yërmande laa. Kon nag comme que bisub feet la te bëgg ca nga wane ci jikko yu rafet yoo xamante ni moom nga doon jàng ci feet yi, ci Korite ak koor ga ak tabaski gi. Mbokk yi, kon daal ñu ngi koy tënk foofu ci di baalu àq mbooleem ñu nekk ci groupe yi. Naka noonu di nuyu mboolem ñu nekk ci groupe yi sopp Cheikh Mouhamadoul Bassir, di ñaan Cheikh bi Yàlla yàggal ko fi tamit ko wér lool. Di nuyu suñu wëllëre yi, sëñ Pape Diop, sëñ Mor Gassama, sëñ Abdoulaye, maam Cheikh Gueye, waa Gueye famille, sëñ Malick Ndiaye, sëñ Malick, sëñ maam Cheikh Thiam. Di nuyu waa Ndiop Saw ca kanam, Oustaz Modou Seye, ñu ngi koy teg sa loxo, Oustaz yi Pape Malick ak soxna Yacine Diallo ak mboolem ko fa ne, ñu ngi leen di jégalu yéen tamit, yéen ñëpp. Waa Safinatul Amaan ñu koy teg ci loxoy jëwriñ sëñ Xaadim, sëñ Alsaan Xule, sëñ Modou, sëñ Malick, sëñ Gam. Waaye itam di nuyu waa sopp Sidna Mohamed, Serigne Talla, suñu ma Xadi Fall Italie, soxna Ndey, soxna Njame, yow it ñu ngi lay ziar bu baax a baax, gis nañ sa taxawaay Ak Mbaye Diarra ak mboolem ñu nekk ci groupe ba, waa Touba, waa Kébémer, waa kër maam Mbaye Khoule, sama kër maam, waa Fall Family. Grand Malick, ñu ngi lay nuyu ak Soxna Fatou. Di nuyu itam waa daara Sëriñ Maxuja Gueye, di ko teg ci suñuy loxoy grand Aline Gueye ak Bastiam ak mboolem ko fa nekk. Di nuyu suñuy xarit Soxna Jaara Njaay, Soxna Madi Gueye, Soxna Aïssatou Sarr, Soxna Awa Cissé, Sëriñ Buuba ak Moussa Gueye, jëriñ Assane Thiam, waa Thiaroye Gare, sëñ Modou Ngom, sëñ Matar Ngom, sëñ Xaadim Ndiaye, sëñ Moussa Niass, sëñ Abdoulaye Mboup, sëñ Moussa Sey, mbokk yi, sëñ Bassirou Samb. Di nuyu mboolem ñuy déglu ci groupe bi. Seen mbokk Cheikh Fall la woon. Aqulu qawli haazaa wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril mu'minin. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من أيام أعظم عند الله سبحانه ولا أحب إليه العمل فيهن من هذه الأيام العشر، فأكثروا فيهن من التهليل والتكبير والتحميد.
الله أكبر ولله الحمد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا